Yërëmal sa baay, yërëmal sa baay ngóor, yërëmal sa baay ngóor. Oh, foo mën a ne, loo mën a def, bàyyi ko te ñëw seet si sa baay. Foo mën a ne, loo mën a def, bàyyi ko te ñëw seet si sa baay. Sa baay namul dara, meilleur vendeur de pâtisserie. Kon looy daw bay daanu? Ngóor, ndax yaa ngi may dégg? Message indirect: foo mën a ne, loo mën a def, bàyyi ko te ñëw seet si sa baay. Oh, foo mën a ne, loo mën a def, bàyyi ko te ñëw seet si sa baay. Boo ma gisoon maa ngi mel ne squelette, ndax ay xalaat yu metti di wër sama doom. Mu të tëcc di ma xool, gis ma ci WhatsApp may wax, mu coupé ma. Xam naa ne fu may mujj mooy ngóor, bu ma ne la nuus, bu ma ne la nuus, bu ma la jàppee, foo mën a ne, loo mën a def, bàyyi ko te ñëw. Loo mën a def ak foo mën a ne. Son wi sax léegi nu mu demee baax na. Foo mën a ne, loo mën a def, bàyyi ko te ñëw. Kala na xaa ngóor foo ne, kala na xaa ngóor looy def, bàyyi ko te ñëw. Kala na xaa su ma la jàppee nga xam ne lépp dëgg la. Kala na xaa su ma ne la ciix day mel ni juruma la. Dama lay dëbb comme dugub, naan la dugg totox ku dugg ku dugg dugg totox ku dugg. Hey, le fils de Baytir Sène et de Mara Faye Sall, borom Réfane, le meilleur vendeur de pâtisserie di la matole. Am benn doomu te tëj ma la jàppee nga xam lépp dëgg la. Dama nan la ciix, nan la dugg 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 dugg. Hey, day man ni juruma la sax. Day man ni mburu ci biir mayonnaise. Dama lay capp ngóor, di la diw, di la raax, di la tartiner, di la tartiner. Ngóor may sa baay. Hey, sa maam lañ daan wooye moor, ñu naan ko Big Remo international, waxatu njaaxum com boo dogee buum bul juum, waral fu ma romb seeni xol di xëm. Ñu naan ma sa bokkul ma la, duma leen faale, man la borom bopp ñaari xaaj ak xel muy nàcc ker ak naaj. Damay xàcc fu mu dal day nàcc, jaru nga may mocc li di ay maaj, maa ngi ceeg paaj. Ngóor, he, ma la jàppee tey ngay dee. Naa la door ay ndomba ba nga defe ne dama laa bañ. Ngeej maay sa baay, sa baay sonn na, sa baay sonn na.